Waaw, ñu ngi lay fay di sant Yàlla. Waaw, di julli si Seydina Mohamed, di gërëm suñuy waajur, di gërëm Sénégal gépp, di gërëm fans yi. Boo gisee li tax ma ñëwaat nii génn sax mooy dañoo seral sama xol quoi, parce que tamit wax gars yi liir apprécier loolu dafa neex quoi. Gëm naa ne affaire bi foog ree la, parce que gars yi am na fu ñu teg làmb, am na fu ñu may suivre. Di gërëm ñëpp, di gërëm ko ñiy bind commentaire yi, ñooñu kenn mënu leen a fay. Wax dëgg Yàlla, ndekete ay làmbaloog lañ. Waaw, di sant Sénégal gépp, di sant képp kuy takk ngemb ak képp ku yor écurie rek, làmb pare na pour nuyu la. Waaw.
Eumeu Sène Bombardier ma jàngat nga ci.
Ci biir géew bi boo xoolee Bombardier dafa xaw a mel ni ku nelaw. Mbir mi quoi, lu ko Eumeu Sène di joxoñ da koy teel a libéré. Foofu xaw naa fee kii quoi, dute est-ce que Bombardier mi pare na wala parewul. Mais Waaw, si côté mystique.
Eumeu Sène joxoon ci gàllaaj wala?
Boo xoolee si biir géew bi Bombardier dafa mel ne ku yambare, mais loolu yàgg na koo def. Moo tax fi ne nii même bu daanoo si kati boobu doo ko xam. Moo tax mbër te chaque jour bu naturel rek da lay réer quoi. Bombardier yàgg na yaru si làmb, arbitre ne pire mu tàkk. Mais si biir làmb ji noonu Eumeu moo gën a pare physiquement pour nar a daan. Parce que Eumeu gisoo li mu indi si stade bi, Eumeu gisoo ni mu guddee ñëw. Toog nañ làmb ji di ko xaar ba yaakaar ne du ñëw, mais bi mu ñëwee gis nga li mu yokk si renfort bi, daa ñëw rek public bi yuuxu, parce que loolu lañ nam. Loolu tamit day jouer, day sot.
Day sot.
Waaw, loolu day sot.
Bombardier nekkutoon démb 100%.
Bombardier waaw Bombardier li mu yóbbu si contre Balla tàng boobu indiwu ko.
Bañ daan gis Bombardier, bañ daan gis bokkut ak bi ñu gis démb.
Bomb day xaar rek combat bi, lu muy xaar yow nit ki boo ko xaaree benn quelque temps ñëwul, ñëwal.
Mais bu njëkk ba dafa ñëw, ñu ne warul woon a dem parce que dafa juum. Est-ce que bi
Conseil la bëre, conseil baaxul. Liñ la conseil bu def bu la leeree ni ñu ngi la siy dominer, tribune baa ngi yuuxu, mi ngi def effort. Gis nga bi mu mébee si suuf dóor ci kaw, loolu yëpp xaara ko ko yóbbee, parce que xamul ki muy xaar fan la jëm. Moo tax sa waay na ko yaa si suuf mu deena noonu la mu ngàdd ko, loolu lu bëri la. 40 points la jël foofu. Léegi Bombardier day defaat reculer, xam ne kii li mu indi nii dama koy tànc, léegi naa indi li ma daan indi ba xam. Léegi li mu doon indi lenn rek la siy wàññi, muy wàcc ba si suuf direeku, loolu dong la. Mais li mu indi woon baax na.
Loolu la ci waroon a yokk daal.
Waaw, loolu la si waroon a yokk rek, wàcc ba si suuf direeku ba fexe ba jàpp ko. Parce que Bombardier jàpp mooy arrangé, parce que ponkal mu toll ni Bombardier, Eumeu Sène ndaanaan gu toll ni moom warul jàpp ñaari ngemb yi te am te soññuwu ko ay uppercut pour mu joxe geen gi. Parce que benn uppercut rek la appel, ma ne ko non non des na de, mais daa mujj bàyyi uppercut yi. Mais Bombardier daal xàmmeetuma
Mais est-ce que loolu wóor na jàppante ak Eumeu Sène dóor di xeex te jàppagoo? Est-ce que bu doon dóor ci instant boobu?
te jàpp moo ko rey luur ak même ku dul Eumeu Sène sax ku mën a bëre, bis boo ko jàppee, bis bu la duggee jàpp ñaari ngemb jàpp, wala mu jàpp benn ngemb jàpp sa avant bras, amoo foo jàpp, bu la mbasee da ngay ñàkk, parce que doo am foo jàppandu, si suuf rek nga jëm. Waaw, moo waral Bombardier nag yooru bi mu yooroo moom poids bi la indi pour beneen tànk bi mat. Eumeu Sène
Mais lu taxoon Bombardier am problème pour jàpp Eumeu Sène te moo ko sut?
daw daa xeexul, uppercut la waroon a ronaat ko ñaari uppercut, bu uppercut yi tàngee moo sa waay moo koy bàyyi mu jàpp far force. Mais ama bi mu jàppee kee jàppul, bi mu la yooree mu moytu taat bi boobu dafa waroon dugal si faar yi ay coups, soññ ko fa trois coups. Nee naa la fees bu yàggee sax da ngay wut jaasi tojat ah pour mu nooy nga am fi ngay jaar. Bombardier bi mu demee ba amul fu mu jàpp day toj faar yi, bu tojul faar yi dugal ko benn uppercut, bopp bi génn mu jàpp si geen gi. Léegi doo ko bàyyi mu déglu ko fu mu jëm, même bu ko doon def trois appuis lay def, benn loxo baa ngi si ngemb li parce que jàpp na. Mais bi mu jàppul bu ko fàqee loxo yëpp la yoor, bu yooree bu poids bi ñëwee tànk day mat.
Action bu njëkk bi nag.
Action bi njëkk bi dama leen waxoon ne leen Bombardier Eumeu Sène xaar mooy intérêt, mais gis nga action bu njëkk bi bi Bombardier bi Eumeu Sène jëlee ay matuwaayam ne day dox si kawam, gis nga bi mu ko jëlee bi mu dawee ak moom, gis nga bi mu ko fàqe, gis nga ni mu daanu. Mais Eumeu bi mu xaaree gis nga intérêt ni mu amee. Waaw, kon làmb dañ koy liir quoi. Bombardier boo ko mbasul doo ko daan, ndax bu sëggee du jóg. Yàgg naa leen koy wax. Moo taxoon ma ne la Balla daa waroon dugg si garde bi tooñ ko ñaari tooñ mu daw génn. Gis nga bu ñëwee day gën a oyof. Xañ na loolu moom it dina si yokk science, gën a góorgóorlu, gën see ne. C'est que nit ku ne exemple boo koy joxe, même bu dee si bisaab la, bisaab bi ngay tudd, mais pas du ay tudd booy bi rek ku ne naa ma lës si moom ngay wax, déedéet. Moom daa bokk sama liggéey, moom Balla na xam loolu, bàyyi ma xel, xam ne waa këram laa, dëgg neexul.
Exemple ngay joxe rek.
Waaw, exemple laay joxe rek, su ma ko si tuddul moom xorom la si man boog pour Sénégal xam loolu. Man bañu ma ko di ko wax ay xasak yi di ko kii de, déedéet, champion la. Suñ ko amul woon xamu fu ñu jëm. Tey bu gars yi demee bay téye roi des arènes nañ ko ko gërëmee, ndax ka ko yoroon ñàkkul woon fayda, tax amoon na xam-xam bi te ndaanaan la woon. Mais bi muy jëm si ndaanaan bi, jom jooju mu yoroon moom Balla dem na ba si biir gars yi bëgg ko koo ñàkkloo. Looloo waral ma wax, mais bañu ma ko. Mais Waaw, mais la mu bëree si Balla Gaye, bu ko bëree woon fii, ñu bëri yaakaaroon nañ ne Eumeu Sène du ko daan. Làmb ñu bëri yaakaaroon nañ ne Eumeu Sène du daan Bombardier ndax tàng bi mu yóbbu si Balla.
Ci bi mu bëreeg Balla Gaye.
Waaw, tàngaay boobu. Mais Balla moo nekk mbër moo xamante ni boo ko amee foo jaar di nga bëree, di nga xeex. Waaw.
Mais est-ce que bëreeg mbër boo xamante ne yaa ko daanoon ngay bëri waat ak moom, confiance bi ngay am ak mbër boo xam ne dafa la daanoon ngay bëreeg moom, est-ce que ñaari confiance mën na doon benn?
Waaw, moom laa lay doon expliquer suñu vidéo bi ñu jàkkaaroon keroog, ma ne la jigéen sax boo koy gérer ba am foo jaar ak moom, pour nga jaaraat fa ak moom day yomb. Te pourtant jaar bu njëkk ba mooy gën a jafe de, mais beneen bi day gën a yomb. Tey Eumeu daa téye gan gi, téye loxo yi na ko naaj mu nelaw, mu xàcc ku Eumeu def demi flexion, xamal na ko sa feebar bi laa jëm boo dóoree. Mais Bombardier daa war a yëkkati loxoom ba si kaw fàq ko mu wàcc. Mais gis nga Bombardier loxo yi mënul dox sax ba beneen loxo bi la koy fëre. Kon xam nga ne loxo bi dee na. Waxal Eumeu Sène bi Bombardier jàppee loxoom nii la def moom Eumeu Sène fàq mu deñ.
Yëkkati ci kaw wàcce.
Waaw, loolu lu ne am na fi, mën nga koo delloowaat ku, mën ngaa baare, mën ngaa daw songu. Mais boo demee ba di ko wàccee loxo bi day fekk mu daw wut si la. Bu téye loxo bi daw wut si la, mën nga koo tëlee bii, bu ko defee day gaaw a bàyyi. Mais Eumeu moom bi mu téyee loxo bi rek Bombardier daa sonn ba loxo bi la koy wàccee pour lan? Loolu du yoon.
Loolu du yoon.
Benn benn la, da nga yëkkati bàyyi mu wàcc mu wiccax, mais bu ko joxaat loxo bi sax, parce que mënoon na téye loxo boobu léegi day gis bee loxo bu jugee rek day def demi flexionné bu ko may.
Am na solo. Mais Bombardier ba léegi si biir xeex bi dama gis chaque fois buy attaqué Eumeu Sène day wàcc loxo gauche bi, garde bi day wàcc carrément, loxo gauche bi day wàcc.
Ne woon naa ko Bombardier, am Bombardier chaque jour buy ñëw laaw lay indi. Bombardier nii la war a jàng, mais daa war a bàyyi bii tànk bii dalul bul indi bii, mais bu bii dalee rek indil bii day dal, mais boo indee bii kan gi day waaf, parce que Eumeu du ragal, Eumeu day xool ku. Làmb li la gën a arrangé si làmb mooy mbër muy xool ku, mbër muy xool ku neexut a daan, parce que même boo yebbee ku bi day xam ne yow dóoratoo, booy dóor da koy gis, booy génn da lay teg benn remise. Waaw, te Eumeu qualité yooyu la yor, ndax Eumeu bi mu téye loxo yi bomb napp na ko si droite bi, nappaat ko si droite bi, lépp mi ngi flexionné pour won ko ne damay ñëw, nekkul koy arrière. Mais boobu moo waroon a wiccax loxo bi arrièreaat, indi li mu xamoon te bàyyi conseil bi fële, parce que conseil bi yàgg naa ak moom te indi lu ko intérêt, kon na bàyyi conseil bi indi bëreem. Waaw, mais loolu si staffu Bombardier la bokk. Waa ji toog si siège bi war entraîneur am war na ko mën a yuuxu na ko baal sa loxo bi muy téye.
Bul nangu téye sa loxo.
Waaw, wala mu ne ko jàppal, jàppal. Bu ko defee bomb sax moom bu nelawoon si biir géew bi dina dégg sawaay di wax, mu xam ne jàpp la ko wax, boobu mu mën a jàpp ba mu dëgër, parce que ki toog si siège bi daa bokk. Moo taxoon ma ne leen arbitre yi war nañ leen a may si cercle yi, si ñaari saako yooyu ñuy ñëw ba jege foofu, day yooyu yombal bëre bi, da koy gaawal.
Entraîneur coach yi.
Waaw, waaw, parce que ñoom si entraîneur yi lañ bokk, xam nañ règlement yi, buñ duggee mbër mee jël defet, duñ dugg mukk. Mais buñ jegee mbër mi di mën a wax ak moom, bëre bi day gën a gaaw. Mais nga bàyyi ko mu toog si siège bi mel ne kuy photo wu loolu. Te xoolal Gaston moo ëpp droit entraîneur yi. Pour lan Gaston ñun ñiy tëgg laam Gaston di dem ba si biir géew bi, maa ko moom nu ma neex laay def fu mu am.
Non, diggante Eumeu Sène, Bombardier, Sa Thiès ak Tapha Tine, yan combat ñoo jaadu si ñeent ñooñu?
Xoolal dañ ne bukki yaay fees muy jooy, ñu ne ko looy jooy, mu ne damaa xam ne gaay du ko si ba. Sa Thiès dem dëkk ñee da nga naan bëggatul sawaay, mais bu doon bitiku mbagg boo xotti dënn ba magasin nga fay fekk. Sa Thiès xam na ni loolu lu jaaru la, mais dafa teel, lii moo ko gën a nekk njur ni.
Tapha Tine nag.
Waaw, man Sa Thiès mu daan rëg-rëg moo ma gënal fuuf mu daan ñoom Eumeu Sène heure bi. Est-ce que dégg nga ma? Bu daanee rëg-rëg lu bëri lay yokk si affaire yi. Moog rëg-rëg bu ñu bëree ku si daan sa morom lu bëri lay yokk. Ja guddi yee dama doon toog di wax si rëg-rëg mi ku ko bëgg a daan contre guy gi, di wax si rëg-rëg qualité yi. Noonu laa mën a waxee si combat yi, ngeen xam ne combat yi ñooy gën a neex, parce que kii seetaan si du xam kan mooy daan. Rëg-rëg, Sa Thiès, Ama ke Tapha Tine, Lac de Guiers.
Mooy combat bi.
Balaa ñëlee pare seen gala bi ñoom ñu tas, ñu ku ne xam fa nga jëm. Loolu moo gën a neex si làmb, parce que tey jii làmb ji nga jox ko àqam dafa neex. Xoolal Lac de Guiers mi am benn defet, gars yi teg ko na le di wax si yeneen bëri, togg tàngalaat ceeb yi, ñoom ñoo ko fi njëkkoon a baj. Mais Lac de Guiers Tapha Tine 12 ans ngi nii bëreewuñ, buñ bëree waatee est-ce que du gën a neex?
Mais Tapha Tine, est-ce que le promoteur bëgg nañ ko? Parce que boobu léegi dégguñu benn promoteur def ci wax ci.
Dama ne la Lac de Guiers moomu ak Lac de Guiers mii du bokk, daan jël daan dem final, bu ko Lac de Guiers nelawee Tapha Tine daan ko yóbbu affaire bi bawol. C'est ça le problème. Mais mook Tapha Tine saa yuñ jàkkaarloo bëre feeñ. Da ngaa fàtte loolu. Mbër yi mu doon jàkkaarloo ak Tapha Tine bokkulee. Moo tax ma xam ni mook Lac de Guiers combat la. Comme que Lac de Guiers dañ ne du bëre, nagal ba mu ñëwaat contre Tapha Tine ba xam day bëre wala du bëre.
Loolu lu mat a bàyyi xel la. Mais nit da nga koy jox àqam, bu fekkee diplôme la am da ngay jël diplôme rek, bu indee diplôme da nga kaa war a jël. Merci. Lamb mën a dox.
Am na.